Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, woye leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification yi. Information yi aussi de leen ko tasaare si li nga xam ne mooy groupe yi, baax na si lool te ngeen di aimer vidéo yi. Di leen wax ne nag gëj naa leen dégg sama gars yi, mais li ko waraloon nag mooy grippe bi moo ñu xawoon a jàpp tuuti. Di leen wax ne nawet bi li muy àndal dafa bare ay feebar ak yu sew yooyu, yéen a ma gën a xam. Moo tax nag fexe leen di toppatoo tout tànk yi, di teg eau de javel si côté bi, ndax lii nga xam ne mooy weñ yi dañuy bari ak yeneen yu sew yi nga xam ne dafay ànd ak nawet. Moo tax tout tànk yi di leen toppatoo ndax ñoo gën a vulnérable. Information yi nag dañ koy tàmbalee ak ki nga xam ne mooy Carlos Baleba, muy international camerounais boobu, ay atam toll si 19 ans. Ñi nga xam ne ñooy waa Brighton nag, ñoom ñoo koy courtiser, ñoo ko soxla ndax dañu bëgg ko remplacer kii nga xam ne mooy Moises Caicedo, ndax seen milieu terrain bi gis nañ ne am na vide, mais nag bëgg nañ see teg kii nga xam ne mooy Carlos Baleba pour mu taxawal leen fa, mun di leen séddaleel bal yi. Moo tax teg nañ si moom 17 millions d'euros, yokkaat si 3 millions yoo xam ne aju lay doon. Waaye ñi nga xam ne ñooy waa Lille, ñoom dañoo soxla lu ëpp loolu, ndax ñu ngi siy laaj 30 millions d'euros. Moo tax nag ñii di waa Brighton nee nañ ñoom négociation yi dañ koy àggale, ndax soxla nañ koo xam ne ku leen defal seen remplaçant boobu nga xam ne dañoo amoon si moom yaakaar. Waaye nag si liste yi am na yeneen ñaari joueurs yoo xam ne teg nañ leen si, waaye tête de liste bi moom Carlos Baleba lañ bëgg mu jiitu si. Nicolo Zaniolo, international italien di évoluer fële sa Galatasaray, moom nag accord bi mat na ak équipe bi nga xam ne mooy Aston Villa. Tey jii fas yéene naa dem fële nga xam ne mooy sa Birmingham pour def li nga xam ne mooy test médical yi pour mu mun a officiel si équipe boobu. Moom nag prêt la ko waa Galatasaray joxe ak benn clause boo xam ne mu ngi toll benn valeur de 30 millions d'euros. Am na ay conditions yoo xam ne nag ba su ko matalee, kii di joueur bi mën naa am ñu jënd ko, ndax lii nga xam ne mooy option d'achat bi si la bokk, day doon bu boobaa lu obligatoire bu fekkee ne condition yooyu mat na. Kon bonne chance ki nga xam ne mooy Nicolo Zaniolo. Ñu wax ci Jurrien Timber, muy défenseur international néerlandais boobu te muy évoluer fële sa Arsenal. Moom nag ñii di waa Arsenal ñoo def benn déclaration ci li nga xam ne mooy blessure am bi mu am ci genou bi. Test yi nag def nañ ko, mu ngi koy leeral, waaye nag dana defaat yeneen scanner yoo xam ne pour mu gën a approfondir ci li nga xam ne moo dal Jurrien Timber. Li nga xam ne nag mooy évolution bi dana ci am, ndaxte ñoom seen joueur bi dañoo fas yéenee defar li nga xam ne mooy soins médicaux yi ci lu gaaw a gaaw a gaaw pour mu mun a fubalaat ci saison bii di ñëw. Ñu ngi xool nag fan lay wànne di mu ci ak i gëtam te koy ñaanal jàmm mu jógaat ci jàmm ba mun a àggale li nga xam ne mooy saison bi. Ñu wax ak Al Hilal, ñoom nag ñii di saoudien yi, ñoom ñu ngi gën a yaatal li nga xam ne mooy seen championnat bi, ndax mën nañ ne kii nga xam ne mooy Neymar Junior moom signé na ak club bi nga xam ne mooy Al Hilal. Test médical yi nag def na ko fële sa Paris ba nga xam ne fa la nekkoon, ba lépp c'est officiel léegi, ndax mën nañ ne kon Neymar fii ak semaine yu néew dana dem fële nga xam ne mooy sa Arabie Saoudite pour mën a àggale li nga xam ne mooy saison bi, commencé li nga xam ne mooy saison bi. Moom nag contrat bi dafay dem ba juin 2025. Kon c'est confirmé. Kon ñi nga xam ne ñooy naare nag, ñoom ñu ngi frappé fort, ndax ñoom dañoo bëgg a bokk si li nga xam ne ñooy cinq majeurs championnat yi nga xam ne ñoo gën a tàng si àdduna bi. Denis Zakaria, muy international suisse doon évoluer fële sa Juventus ci poste milieu terrain, moom nag c'est officiel. Denis Zakaria moom dem na fële sa AS Monaco. Moom nag signé na fa 5 ans, kon da war dana fa toog ba juin 2028. Ñi nga xam ne ñooy waa Monaco nag joxe nañ ci 20 millions d'euros la ñu jox ñii di waa Juventus pour jot ci seen milieu de terrain boobu. Ñu wax ci Real Madrid, ñoom ñi nga xam ne dañ doon jaaxle pour seen góol boobu nga xam ne dafa blessé muy Courtois. Léegi nag am nañ beneen góol bu bees, ndax kii nga xam ne mooy Kepa moom jóge na fële sa Chelsea. Waa Chelsea aal nañ leen ko ci benn offre boo xam ne offre prêt la, boo xam ne option d'achat tamit bokk ci.
Ki ko annoncé nag mooy Florentino Pérez. Kon waa Real Madrid mën nañ ne seen jaaxle moom dañ na. Kepa ñëw na foofu fas yéene sol seeni gants taxaw sa camp ya. Ñu waxaat ci beneen gardien de but muy David Raya. Ñi nga xam ne ñooy waa Arsenal nag, ñoom dañ ko fas yéenee signé, ndax document yi nga xam ne moo doxoon seen diggante lépp sele nañ ko ba Raya moom fas yéene naa dem fële sa Arsenal. Clause d'achat bi nag moom danañ ko activer 2024 lay doon. Valeur bi nga xam ne si lañ teg pour jot si kii nga xam ne mooy David Raya mooy 28 millions de livres sterling. Tey nag ñoom ñii di waa Arsenal si lañ fas yéenee def li nga xam ne mooy déclaration officielle bi pour wone ne David Raya léegi foofu la fas yéenee valable. Rico Lewis, arrière droit international anglais boobu te muy évoluer fële sa Manchester City, moom nag renouvelé na contrat am, yokk na si 5 at. Kon moom kii di Rico Lewis moom dana valable si Manchester City ba juin 2028. Kon c'est parti, mën nañ ne loolu moom am na njariñ pour waa Manchester City. Ba tey duñu génn si ñi nga xam ne ñooy waa Arsenal, ndax ñoom nag ñooy wër si marché yi nga xam ne di xool ay défenseurs. Depuis que Jurrien Timber blessé ba léegi, ñoom ñu ngi si ut remplaçant boo xam ne dana mel ne moom. Moo tax nag ñoom fëgg nañ buntu ñi nga xam ne ñooy waa Manchester City pour laaj seen défenseur bi nga xam ne mooy Aymeric Laporte. Waaye ñii di Manchester City nag ñoom d'accord guñ, ndax prêt wuñ pour jaay ki nga xam ne mooy seen défenseur bi. Di Sadio Mané, moom nag démb lay soog a dugal biom bu njëkk ak équipe bi nga xam ne mooy Al Nassr, si diggante match bi nga xam ne moo doxoon si diggante Al Nassr ak Al Ettifaq. Ñoom nag dañu ñàkk si match bi ndax Al Ettifaq moo leen dóor 2 bal si 1. Waaye nag Sadio Mané moo dugal but bi nga xam ne moo sauvé honneuru équipe boobu di Al Nassr. Dañuy dem si Aliou Cissé. Kiy laaj nag mooy waa Senepost. Ñoom ñooy laaj ndax Aliou Cissé ndax dafay nekk homme de principe si li nga xam ne waxoon na ko si joueurs yi nga xam ne pour ñu ñëw équipe nationale foog ñu bokk si cinq grands championnats yi, maanaam cinq majeurs yi nga xam ne ñoo nekk fële si Europe. Loolu la Aliou Cissé waxoon ba tax loolu handicapé woon ki nga xam ne mooy Kara Mbodj ak Alfred Ndiaye ba ñëwatuñ équipe nationale. Aliou Cissé convoqué tu leen ci équipe nationale bi. Loolu nag la waa Senepost di laaj ndax Aliou Cissé loolu daf koy continuer ba tey, ndax dina valable ci Sadio Mané ak kii nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly ak kii nga xam ne mooy Edouard Mendy yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci clubu naar yi. Ndax Aliou Cissé dafa waxoon ne ku nekk foofu rek pour nga fubal fii ci équipe nationale bi dafay jafe. Waaye nag am nañ yaakaar ne léegi contexte yi bokkatul, ndax lii nga xam ne mooy championnat saoudien yi, ñoom gis nañ ne am na évolution, ndaxte buñ waxee ay N'Golo Kanté di fa dem, kii nga xam ne mooy Ronaldo dem fa, kii di tamit Neymar Junior fas yéene rejoindre li nga xam ne mooy saoudien yi. Kon yaakaar naa ne nekkatuñ ci jamono bi nga xam ne dañuy demander ndax saoudien yi seen championnat bi nekk na top niveau wala nekku fa. Gis nañ ne Canal Plus moo ngi leen di suivre. Kon nag championnat boobu nga fubal fa, yaakaar naa ne amatul sikki sàkkane war nga mën a fubal tamit ci sa équipe nationale. Kon waa Senepost, man sama tontu loolu la si doon. C'est bel et bien mën nañoo rassurer que ni ñi nga xam ne ñooy Sadio Mané ak kii di Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy dañuy wéy di am seen convocation ci équipe nationale, ndax li nga xam ne mooy championnat saoudien bi mën nañ ne ci championnat majeur yi ci la bokk ba tey. Waaw, ñu jeexalee résultat yi nag ak lii nga xam ne mooy basket di préqualification olympique bi. Mu doonoon match bu doxoon ci diggante Nigéria ak équipe bi nga xam ne mooy équipe bu Sénégal bi. Match bi nag neexoon na, tàngoon na ci diggante Nigéria ak Sénégal, waaye nag finalement Sénégal moo gagné 93 points ci 87 points. Kon nag def nañ revanche ci kaw ñi nga xam ne ñooy Nigéria yi, ndax ñoo gagné woon suñu jigéen ñi ci final bi. Match bi nga xam ne moo siy doxaat nag jeudi la war a doon suñu diggante ak Mali su 17h jotee. Kon ñu leen di wax ne seen xibaar TV la woon. Woy leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification yi te ngeen di partager vidéo yi.